Mais Daouda, par rapport à li ñu gis actuellement, ci kan lay profité wu actuellement? Est-ce que nekkul le peuple aussi ñooy nekk le gros perdant bu fekkee ne ça doit continuer ainsi justement, ak 18 mois la ñuy def ci nguur gi boobu ak léegi, bientôt 2 ans, mais cette situation aussi bu perdurer, ça va être compliqué justement.
Non, foofu.
Oui.
Li Sénégalais dund mënuñu koo dundaat. Les Sénégalais def nañ 4 ans yoo xam ne soxna jotee nekk boroom këram. Ndax Sonko ak Macky. Rakk ak mag jote nañ. Parce que dafa am fu réew mi toll woon. Biir famille am na ñoo xam ne duñ ci laalante ba tey. Ñooñu aussi bi ñu tàmbalee ca koñ ba, dañ leen waxoon ne politiciens yépp a yem. Ñooñu dañ leen waxoon ne ak loo leen mënti def, jàppal ne ëllëg day ñëw mu tas. Mais ñooñu aussi dafa am koo xam ne da leen joxaat courage. Bu patriotisme amee, Ousmane Sonko la. Bu bëgg réew mi amee, Ousmane Sonko la. Parce que Ousmane dafa joxaat espoir li nga xam ne moo di réew mi. Am na jamono gi ñenn ñoo xam ne tàmbali nañoo ñëw pour investir ci réew mi. Xam ndax dégg nga?
Oui.
Am na ñoo xam ne gëm nañ ne fi ñu toll nii dañuy tàmbali génne ngir ñu tabax modèle politique boo xam ne réew mi dina dem. Ñooñu nag jàppal ni démb ak tey, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, jooy nañ.
Oui, ñu bëree.
Xaw ma woon ne goumin politique am na, mais démb laa koy xam, laay door a xam ne am na. Damaa foog ne boo bàyyanteeg nit rek la doon dund, mais buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, mooy lekkuñu naanuñu. Man du ma sàmba ak ma ñi ma woo di jooy ak a bëri, ñi nekk fii ak ñi nekk fee. Ñooñu nag, xam nga lu tax? Parce que ñaari nit ànd nañ jamono gi parce que Diomaye ay Sonko tax. Nit jox na confiance nit fi ñu toll nii, mooy Diomaye Sonko tax. Nit tuddee na doom nit parce que Diomaye ak Sonko moo tax.
Moo tax, oui.
Mais nit yaakaar na nit pour ñu ànd dem. Nit ak nit ànd nañ ci projet, xamante ñu ci Adama ak ci Ève, mais ànd nañ bokk benn projet, nit yëkkati xaalis joxe parce que Diomaye ak Sonko ànd boobu moo tax. Léegi tey bu xaajaloo boobu am, pertement lay ne. Perte.
Et puis,
non, perte lay doon ci réew mi. C'est-à-dire bu ñu àndee ak modèle politique bi ñu teg, dañuy am modèle économique bu bees te réew mi day dem ba faw, nit dootuñu tënkati. Face ak situation bi ñu ne, malgré les Sénégalais accepté nañ accompagner l'État du Sénégal, jàppal ne loolu mën na dem. Parce que tey Sonko ak Diomaye bu tasee, jàppal ne plan de redressement mënul dox. Parce que bu ñenn ñi gëmee ne plan de maanaam redressement bi am na, Ousmane Sonko tax. Bu ñenn ñi gëmee ne war nañ désencombrer defar, du Diomaye. Ah, c'est il est le président, mais Ousmane am na lu mu jaay les Sénégalais ba lu mu def ñu ne ko xayrul nañ ci ànd dem. Kooku tey bu nit yi di joxe naan diaspora bon, Ousmane Sonko moo tax. Léegi tey, est-ce que réellement bu féewaloo amee seen diggante, ndax mën nga yor loolu? Beneen bi.
Loolu kay.
Du arranger Diomaye.
Oui, c'est catastrophique.
Les Sénégalais dinañ perdre parce que tey ñoom ñoo xeex ba am seen bébé, mais ki nga xam ne moo ci gën a perdre te du ci am way bu rafet abadan, il se nomme kenn, le président. Rawatina moom ay mbiram mooy doon jafe-jafe ci réew mi. Moo tax dualité boobu bu ko maanaam képp kuy ñaan Sonko ak Diomaye xuloo wala bu ñu ànd, moo jàppal ne bëggoo réew mi. Koo ci gis jamono gi muy statut Diomaye, je te le jure, bëggul réew mi wala xamul fan la réew mi toll wala xamul enjeu wu réew mi.
Am na gars yi statut nag de.
Waaw, ñooñu mooy. Waaw, ñooñu mooy neutre yi.
Waaw, gars yi statut Sonko, ñii di statut Diomaye.
Waaw, ñooñu mooy neutre yi. Ñooñu mooy neutre yi, ñooñu. Bëgguñu Diomaye, Sonko la ñu bëggul. Bëgguñu Diomaye de. Bañeel gi ñu am ci Sonko jaral na leen ñu bëgg Diomaye. Diomaye nag moo war a xam ne ñii ànduñu woon ak moom taw kañone taa bi mu làkk di wax anglais, xaw ma ko ñene taa, xaw ma di pa parti, xaw ma lan ak lan. Ñooñu daaw ñoo ko doon wax.
Nanati la.
Non, man kay xaw ma ko daaw daal, ni nga ko waxee kay mënu ma ko nag.
Waaw, ñooñu.
Mais ay tur la doon wax.
Waaye ñi ko bëgg tey.
Waaw.
Mooy ñi ko doon estati bi mu demee fee naa ko ñeneta di papaati, ñooñu ñoo ko bëggul woon. Ñooñu ne bëgguñu ko de. Ñooñu ñoo doon wax it.
Waa li nga def. Koy ñaata yi mooy koy ñaata.
Waaw, ñooñu ñoo ko doon wax. Waaw, ñooñu, waaw, ñii ñoo ko doon wax Kange Kuruma ko ñeneta ko bàyyi xaw ma nan ak nan ak nan. Ñooñu ñoo ko doon wax. Ñooñu bëgguñu ko, je te le jure, ñooñu ñoo doon wax it.
Allez-y, continuez.
Nu ñooñu bëgguñu ko. Fi ñu toll nii, ñii ànd ak moom mooy ñeneen ko ña ko doon wax ko ñeneta Kwame Nkrumah parti, ñooñu la. Ñooñu bëgguñu ko, na ko xam. Ñeneen ñi aussi mooy ñi ko doon wax naan kii nan la mënee yor réew mi. Mu metti woon loolu, xale yi dem ci Photoshop bi di retouche, di defar, di ko jël di ko taayu. Mais dafa metti, jaayoon Jomaay dafa metti de. Ñu ko bëgg tey jaayu Jomaay, Jomaay jaayoon ko moo metti. Jomaay booy infographie xëcc nañ ko, retouche nañ pour jaay ko. Ñooñu ñoo doon laajte naan nan la Jomaay nan lay faire face ak li nga xam ne moo di Macron, nan lay faire face Donald Trump. Ñii ñoo ko jaay lay Sénégal jaayoon Jomaay moo gën a dafa metti loolu. Et malgré tout ça, les Sénégalais jaay nañ ko. Même bi mu demee ne ko ñeneta di parti Kwame Kwame ak lu mu mënti wax, Sénégalais bi ñëwee loolu feeñul parce que dafa am ñu ko épaulé. Mais ka la doon reewee léegi tey bu nekkee tey loolu moo la statut muy bëggu la. Ñooñu nag Sonko la ñu bañ, bañ gi ñu bañ Sonko, képp koo xam ne jote na Sonko dañuy farak kooku.
Ñoom daal xooluñ ko tooñ daal.
Ñooñu waaw, mooy Jomaay Kenyatta, ñooñu la, ñooñu bëgguñu ko. Léegi nag ñooñu fi ñu toll nii ñoo nekk pro Jomaay. Ki bëgg Jomaay xam nga mooy kan?
Oui.
Ki bëgg Jomaay mooy ki nga xam ne boo naan ko kenn bu weesoo sa famille, bu weesoo sa njaboot, mooy kenn di Ousmane Sonko ak njabootu Ousmane Sonko. Ñoo la bëgg, ñoo la wutal parrainage, ñoo la jaay les Sénégalais, ñoo tax nga am ndam dès le premier tour 54 %. Waaye ñooñu ñoo ànd ak sa vision malgré réew mu catastrophe bi ngeen fi fekk. Ñooñu ñoo tax ba tey yëgoo leen ko. Man de wax dëgg Yàlla, àdduna juróom-ñaar boo ma doon ñaan lan nga, boo ma doon laajte lan nga bëgg. Entre am koppar ak am Ousmane ak njabootu Ousmane, je préfère que Ousmane ak njabootu Ousmane. Parce que nit ku ne leen ngay ñaan, boo xewlee ñëpp ñëw, te bu ñuy ñëw nga xam ne ñii dañoo fidèle. Buñ la woowee ci xeex, ñoom ñooy njëkk a taxaw nekk sa bouclier. Bu mettee ñoom ngay njëkk a gis. Entre nag ki fidèle ak ki nga xam ne décret moo ko booleeg yow, boo jàppal ne ku la bëgg tey in memory xaw ma kooku bëggu ko. Foo ñu waxante dëgg, am na boo am bu ñu fa tolloo. Maslaa du am, foog ñuy waxante dëgg. Léegi nag ñii ñëpp décret moo leen toppee.
Moo leen fa bàyyi.
Moo leen fa ba. Léegi nag bu toppee ñii. Maanaam image bi mu amoon ci politique baaxul. Beneen bi nag, xeex ak waa Pastef dafa metti. Yow imagine nga divorce am.
Ah, ñaan ñu ko Yàlla en tout cas.
Ah.
Loolu di koy ñaanu ko Yàlla daaw.
Yow léegi nan la Diomaye di demee ci diaspora bi? Yow ñii jaral na leen jël 5 heures de temps yoo xam ne dañuy ba seen liggéey toog di la xaar fi ngay loger.
Ñu defoon Macky Sall.
Moom mooy gën a pire. Te démb ak tey gis nga ci page maanaam présidence bi, démb ak tey dugal ci page Facebook bi. Benn waaye laa gis mu yor benn kele, ma ne ko Sonkoy Diomaye, mu ne ma ba tey moom laa téye, waaye nag bis bu ma gisee loolu amul. Ma ne ko léegi nooy def porte clé bi? Mu ne ma damay dagg. Ma ne ko doo ko sànni? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma damay dagg génne kenn ki bàyyi fi kenn ki. Ñoom jaral na leen porte clé bi ñaaw.
Gars yi commencé nañ dagg sax.
Non, exemple pour ma wax la. Kafuñu si, Réew ñu si, caaxaanuñu si. Maanaam ku ko bëgg. Xam nga parfois nga dem fekk ji nit mu génn ne la boo xamul fan ngay jëm, dellul fi nga jóge woon.
Mu jógee waay.
Ñu ne la nit amul lu dul ay mbokkam. Mais fii képp ku bëgg njiit bi da nga naan ko keneen ku la bëgg ku dul waa Pastef waxul lu am. Àndu ñoo ak yow, surtout nag daaw ñoo la doon wax wax ju bon. Dañuy mbaraan rek, bis buy xaalis bi di dem buy jeex, bis buy signature bi di fi jóge, ñu lay bax.
Dem seeti feneen.
Ànd ñoo kenn ku yor la ñu xam, ku yor nag mooy système. Système ànd ñoo kenn, ñoom boroom décret la ñuy wër. Boo leen dégloo ba ñu jaay la, muy mën nañ laa dugal si lu ne. Man de wax dëgg Yàlla soxlaw ma ñooñu. Am nga sa xaritu démb, am sa xaritu tey. Sa xaritu tey bi xam nga lan la? Parce que Bamba yaay feeñ télé, ah, parce que yaa xaw a yor, ah, parce que Bamba bu ma photo ak moom gars yi dinañ ma xam. Waaye sa xaritu démb bi mooy ba fa dara nekkulee la. Est-ce que réellement Bamba da ngay jëndee kii tey ngir kee? Kii tey lim la toppee mooy parce que yaa xew. Maanaam bu keneen xewee dala fi ba dem si keneen. Mooy na dañ ko war a wax le président, mooy ma Samba ak ma Demba ñi ko jege nii ànduñoo ak moom, bëgguñu ko. Décret lañ ko toppee, bis bu fa bër décret ba jógee, bu ñu gisaatee si keneen noonu la ñuy dem. Te ak ñoo ñàkk a jom.
Les hommes du système.
Système ñoo Yàlla may ne la ñoo mën a toog wax la musiba lu bon, waaye suba ñoo lay sangaat ba nga set teg la ne la foo doxal foofu la. Ànduñoo kenn. Ñoom la Sëriñ Abdou Lahad doon wax nekkul si ñoom. La ñuy wax ren ak la ñuy wax déwén wuti na. Ñoom selon si contexte bi ñu cuubu. Système égal cuub. Ñoom yoral décret rek ñu cuubu. Léegi nag ku bëgg nit ki da nga naan ko bul dem fii, fii boo fa demee rek musiba mën na laa.